Xasida gi di Fawzul Muti dañ ko mas a leeral, waaye booba dañoo leeraloon rek salaatu yi nga xam ne maanaam njariñu salaatu yi lañu leeraloon. Fekk nag ci njëlbeen gi sëñ bi indi njariñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi ci njariñ yu bare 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 yu mata mata jàpp sax. Fekk booba bañoon a guddal rek moo taxoon nu indi woon njariñu salaatu yi rek. Nu bëgg a indi nag léegi njariñul julli ci yonent bi yi mu indi te mu mat a jàpp lool. Daa wax ne boo demee ca téereb xaatima, sharxul xaatima, danga fa fekk mu indi ci njariñi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu toll ci 40 njariñ, 40. Ne ba ci njëkk bokk na ci jëfe ndigalul Yàlla sunu boroom, minha imtithaalu amrihi. Sunu boroom moo ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu moom Yàllaa ci joxe ndigal, julli ci yonent bi moo ko digal képp ku gëm Yàlla. Kon jëfe ndigalul Yàlla mooy benn njariñ bi. Wa muwaafaqatuhu fi salaati, mooy sunu boroom daa wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Léegi nag daa wax ne Yàlla ak malaayika yi ñoom, Yàlla ak malaayika yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yow jullit bi booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay bokk ak Yàlla di ko def, maanaam da ngay bokk ak Yàlla mbir moo xam ne yéen a ngi koy def muy julli ci yonent bi. Way ixtalaf naa, maanaam nag suñ borom moom lenn lu ne du ko nuroog kenn, dana wuute lool kon, ndax suñu borom moom lenn la ñu ko waxee léegi da koy wuuteeg ñëpp. Waaye daal mbir moomati mooy julli ci yonent bi bokk ngeen rek di ko def. Wa muwaafaqatuhu al malaayika, loolu mooy li ñu waxoon léegi rek, mooy malaayika yi ñoom it da ngay bokk ak ñoom di ko def muy julli ci yonent bi. Wa xusulu ashri salawaatin min Allahi taala ala al musalli alayhi. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi mooy boo ko defee benn yoon rek Yàlla julli ci yow 10 yoon. Loolu ab xadis la boo xam yonent bi moo ko wax, moo ne ku julli ci man benn yoon rek Yàlla julli ci moom 10 yoon. Te fekk nag julli ga Yàlla julli moom mooy gën a màgg lool, gën a kawe lool julli gi nga julli yow. Wa yarfa'u lahu ashra darajaat wa yaktub lahu ashra darajaat. Boo jullee ci sang bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñu yëkkati la 10 daraja, bindal la it 10 daraja yiw. Wa ijabatu du'aihi ida qaddamaha. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko jiitalee, maanaam booy ñaan jiital julli ci yonent bi laata ngay ñaan la ngay ñaan, suñu borom day nangu sag ñaan. Wa sababun li shafaatihi, day taxit nga am rammu yonent bi, maanaam bu ëllëgee nga bokk ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rammu. Loolu ñëw na ci ab xadis. Wali kifaayatihi llahu ma ahammahu, njàqare adduna yeeg àllaaxira yépp Yàlla dala cay fegal, tiis tiisi yitte yi adduna yeeg njàqare yi ak yu àllaaxira, Yàlla boo saxoo julli ci yonent bi Yàlla dala koy fegal. Wali qadaaya xawaa'ijihi, ba tey boo saxoo julli ci yonent bi sunu borom day faj say xaajo. Wali salaatillahi wal malaikati alayhi, bokk na ci nag loolu lu mel noonu weesu woon na, mooy booy julli ci yonent bi Yàlla ak malaayika yi dañuy julli ci yow, te fekk ñoom nag Yàlla julli ga muy julli ci yow mooy gën a màgg lool, gën a kawe lool. Wali najaatihi min ahwaalil axira, day taxit nga mucc ca tiiti àllaaxira yi, mbugali àllaaxira yi tiit ya day tax nga mucc ca. Wali raddihi alayhi salaama lil musalli wal musallimi alayhi, yonent bi boo jullee ci moom ñaanal ko salaatu ak salaamu, nuyu ko muy salaamu bi dala koy delloo, saa yoo ko defee rek mu delloo la ko, loolu it day bokk ci njariñi kon. Wali nafyil faqr, julli ci yonent bi day dàq ak ñàkk ak ñàkk.
Wali wuquudi nuurihi ala siraat. Buñ taxawee di jéggi siraat, bu ëllëgee sag leer day tàkk yow. Borom naan nuuruhum yasaa bayna aydihim wa bi aymanihim. Yàlla mën na laa boole ci ñooñee. Moo tax mu ne seenug leer seeg sag boo ko saxalee moom julli ci yonent bi, taxaw ci siraat rek, sag leer day tàkk lool, nga am leer gu baree baree bari. Wali hidayatihi, day tax nga am jub, gindiku. Wa xayaati qalbihi, day musal ci xol bu dee, day tax sab xol a dund. Wali tasbiiti qadamihi alayhi, maanaam bu ëllëgee it bu ñu taxawee mën ngaa jàll. Wali tasbiiti qadamihi alayhi wal jawaazi alayhi, maanaam boo taxawee ci siraat bi bëgg a jeng ba daal ñuy jéggi rek, day tax sab tànk dëgër, nga xam ne doo jeng ba moy ba daanu sawara. Day tax daal sam ndëggu mën a dëgër ci kaw siraat, nga mën koo jéggi jàll jëm aljana. Wali katbillahi lahu bayna aynayhi baraatan min an naar. Boo ko saxoo, suñu borom day bu ëllëgee da lay bindal ci say diggante yaari bët yii ne kii set na ci sawara. Wal barakati fi daatihi wa amalihi wa umrihi wa asbaabi masaalihihi. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax suñu borom barkeel sa lépp, sa jëmm, say jëf, sa liggéey ak sa dund, lépp lépp lay def sa barke, sa lépp daal, sa mboolem intérêt yépp dala cee defal barke. Wali nayli rahmatillahi lahu, day taxit nga am yërmande Yàlla. Wali tabshirihi bil janna, day tax nu bégal la ci aljana. Wali qurbil habdi min nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam fil axira. Bu ëllëgee bis penc day taxit nga jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonante bi moo ko waxoon ci xadis ba, moo ne woon bu ëllëgee ñay gën a yey ci man, gën maa jege, mooy ña gënoon a bari lu ñuy julli ci man. Wa annaha taqumu maqaama sadaqati li dil xusra. Bokk na ci njariñal julli ci yonante bi mooy boo ko defee day taxaw taxawaayu ku néew doole ba ku saraxu ku néew doole. Xam nga ku néew doole bu góorgóorloo ba saraxe, tiyaaba ji day bari lool. Bu ko defee nag, nee na tiyaaba ju toll noonee moom yo julli ci yonante bi da koy taxawee, maanaam day taxawee taxawaayu daal saraxub ku néew doole. Wa tudakkirul abda ma nasiya, day tax sam xel ubbeeku lool ba loo fàtte woon rek nga fàttaliku ko, doo gaaw a fàtteeti. Wa tutayibu almajlis allazi tudkaru fiih wala yakun xasratan ala mujtamiihi fi l axira. Day tax jataay ba ñuy tuddee yonante bi, jataay ba ñuy jullee ci yonante bi bokk, day teey lool, nekk jataay bu Yàlla gërëm, te du doon ak perte bu ëllëgee. Yonante bi daa waxoon ci ab xadis ne aw nit buñ toogee ci ab jataay tudduñ fa Yàlla benn yoon, jataay boobu bu ëllëgee bis penc ak perte lay doon lool. Mooy nag jataay buñ tuddee yonante, buñ jullee yonante bi rek sallallahu alayhi wa sallam, bu ëllëgee du doon ak perte mukk. Wa tanfi anil abdi ismal buxli ida salla ala nabiyihi inda samaahi dikrihi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daa waxoon ne ka nay dëgg-dëgg mooy koo xam ne moom dañ maa tudd fa moom te julliwut ci man. Ma ne nag léegi boo saxoo julli ci yonent bi moom, turu ku nay dañ la koy dàqal, maanaam da lay sori ndax loolu defoo ko. Wa tunji min adduhaaya alayhi bi raxmil anfi lahu. Boo saxoo julli ci yonent bi, képp koo xam ne dalay ñaanal aw ay baa mu bëgg laa liggéey daal, baa bëgg laa ñaanal aw ay sa kaw, du la mën a dal. Dala Yàlla julli ci yonent bi day musla ci loolu, ci ku lay ñaanal ay woon ay woo xam ne daa bëgg mu dal sa kaw, moom daal moom du man ci yow dara. Wa tarmihi ala tariqil janna, nee na moom day mel ne dalay fab rek sànni la ci yoonu aljana nga tege ca. Wa tunji min charri al majlis alladi la yudkaru fihi ismullahi taala wa rasulihi wa yuxraju biha min al jafa. Maanaam yonent bi daa am xadis boo xam ne da caa wax ne aw nit bu ñu toogee ci ab jataay ba jug te tur Yàlla jugu fa, bu ñuy jug dañuy mel ne ku tiimoon meddu mbaam di ko lekk, te bu ëllëgee jataay ba ak perte gu rëy lay doon. Léegi nag moom lay wax ne la nag Ayu jataay boobee nga xam ne dañuy mel ne kuy lekk meddu mbaam, mooy nit ñi toog ba jug te tudduñ Yàlla benn yoon. Jataay bu ñuy tudd yonent bi nag, bu ñuy jullee ci yonent bi ba loolu ay woowee du ca am. Ay woowee yonent bi wax naan ab jataay bu ñu tudd Yàlla da cee am, jataay bu ñuy jullee ci yonent bi ay woow du fa am. Yàlla kon ña toog du leen mere mukk buñ dee julli ci yonent bi. Wa annaha adaa'un li aqalli alqalili min xaqihi wa shukrullahi wa nicmatihi allati an'ama alayha ma annahu alayhi salaatu wasalaam yastaxiqu ma la yuxsa.
Nee na julli ci yonent bi day mel ne boo ko defee xàq yi nga xam ne war nañu ci suñ war nañu war na war na nun ci yonent bi matale def nañ ci lu néew a néew a néew. Xéewal gi ñu ko Yàlla xéewalee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam it day mel ne sant nañ ci Yàlla, jox nañ ci sant Yàlla googee ci lu néew a néew a néew nag. Moo tax mu ne ànd ak nag yonent bi moom yeyoo na la mu yeyoo ci ay xàq ci nun, mënee su koo takk, bari waa na bari goo xam ne mënee su koo takk. Walakin subhanahu radiya minna bil yasiri min shukri wa adaay xaqi. Waaye suñu borom nee na boo defee lu néew rek ci ak cantam, baa nga jox dara dara lu mu tuut tuut ci xaq yonent bi rek, mu gërëm ko ci nun, bég ca ci nun. Buñ ko defee rek mu nangul nu ko, gërëm ko. Wa annaha sababun li ru'yatihi sallallahu alayhi wa sallam fil manami ida qaala al musalli allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur. Nee na bokk na ci njariñ yi mooy day tax nga gis yonent bi moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gis ko ci ay nelaw. Te mooy boo waxee salaatu gi allahumma salli
ala ruuhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur. Loolu boo ko waxee nee na day tax yonent bi nga gis yonent bi ci ay nelaw. Da ngay teg allahumma balligh ruuxa Muhammadin minni tahiyatan wa salaaman. Waaw, loolu ci la bokk. Mooy da ngay wax kon allahumma salli ala ruuhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur, allahumma balligh ruuxa Muhammadin minni tahiyatan wa salaama. Loolu nee na boo ko waxee rek, ku saxoo da nga gis yonent bi ci ay nelaw. Wa sababun li ilqaa illahi taala athanaa wal xasana lil musalli alayhi bayna alsamaai wal ardi, li anna al musalli taalibu min Allah an yathniya ala rasulihi wa yusharrifahu, wal jazaau nag min jinsil amal. Kon fala budda an yaxsula lil musalli nawxun min dalika. Nee na day tax julli ci yonent bi day sax suñu borom tagg la tagg wu rafet ci kaw asamaan ak suuf. Def daal day def day tagg ci kaw asamaan, defit waa suuf nangul la di la tagg. Ndax nee na kiy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day sàkku ci Yàlla mu tagg yonent bi ba noppi dolli ko tedd nga ak teraanga nag. Su ko defee nag suñu borom loolu ngay sàkkul yonent bi loolu la lay fayee, ndax dañuy wax al jazaa'u min jinsil amal, borom xeetu jëf ja ngay jëf rek ci la lay fayee. Mais nag léegi booy julli ci yonent bi nga xam ne danga koy sàkkul kon Yàlla tagg ko dolli ko tedd nga, loolu nag la yonent bi faye defal la ko yewit. Kon 40 njariñ yi yëpp indi na ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy njariñ yu bare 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 yoo xam ne mat naa jàpp. Te it kon jullit bi fu mu toll rek moom jullit bi aw làmmiñam war nay tooyee ci tudd Yàlla, ndax dara gën ci rëy rek li mu ko tàmbalee ci ndigalul Yàlla li daal moom day njariñ loo xam ne amul fu mu yem, kenn xamul tamit nu mu toll.